Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziyaare leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen si Wassare Société. Tey nag ñu ngi fii si Petersen, seet si ñi nga xamante ne nii ay góor lañ, ay jàmbaar, ay dóorkatuwaar. Ñu ñëw fekk si leen fii ci seen barab bi ñuy defar ay lan cale-poussière. Cale-poussière nag xëy na am nañu ko xam, am nañu ko xamul, mais si oto yi lay nekk. Gars yi bu ñu ma duggee si biir, xëy na dinañ ma ko leeralal. Aca kàggu bu baaxee rek ñu daal di dem gisee ak askan bi, ñu leeralal ñu cale-poussière lan lay jëriñ ak boo ko defee sa oto ban njëriñ la si am. Kàggu, aca ñu dem. Aca comme ni ma leen ko waxee rek, cale-poussière, cale-poussière li ma leen ko waxee, am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Nee woon naa leen su ma duggee si biir, gars yi dinañ ma ko leeralal. Am na kenn ku ma toogal fii, dama koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg si waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, maa ngi si jàmm naa.
Noo tudd?
Man Tafa laa tudd quoi, waaye tur bi général lañ ko gën a xamee quoi.
Tafa, tey ñu ñëw ci seen bërëb bi, fekk si leen fi ngeen di defar li nga xamante ne nii mooy cale-poussière. Ah, cale-poussière, cale-poussière lan la?
Waaw, c'est-à-dire cale-poussière lan la? Cale-poussière maanaam dafa baax, entretien la quoi, dafa baax maanaam ci oto. Maanaam c'est-à-dire soo ko monté ci oto bi, maanaam fi poussière bi waroon a jaar ak fi suuf si waroon a jaar pour maanaam dugg ci moteur bi ak dugg ci suudeelu oto bi, yooyu yëpp moo koy protéger ba nga xam ne maanaam du mën a àgg ci maanaam ci tool beeg yooyu quoi. Dina ko sàmm ba affaire maanaam tool bi mën a yàgg ci oto bi, waaw.
Yow, ñaata at yaa ngi si métier bi?
Man nag depuis lan 2005 ba léegi nii maa ngi si quoi, waaw, maa ngi si, waaw.
Nan la demee? Da nga koo jàng wala da ngaa xëy xëy rek nekk ci?
Non si, waaw, dama koo jàng. Boobu maa ngi woon Touba quoi, suñ benn place bu mag, sama benn nijaay bu nekk Touba ku ñuy wax Thiamas moo ñu yoroon foofu noonu. Après formé ñu foofu noonu daal ba nga xam ne ni kenn ku ne mën naa demal sa bopp. Ñu jóge fa dem Diourbel. Après bi ñu jógee Diourbel, léegi man ma ñëw pompier quoi, tijji fa benn place. Yàgg nañ fa nag trop. Après bi pompier tasee lañ jóge foofu noonu ñëw Petersen quoi. Fi lañ après fi lañ tijji place, man ak sama boy nii quoi.
Kenn kii bi, formation bi nga def, diire ñaata at la wala diire ñaata weer la?
Non, du ay weer quoi, ay at. Ay at yàgg na, ndax maanaam depuis 2005 ba léegi ñoo ngi si, waaw, ba 2021, n'est-ce pas? Xam nga loolu yàgg na, yàggul, voilà.
Cale-poussière genre ñu bari ñoo xamante ne ni xamuñu ko. Léegi cale-poussière moom fan ngeen koy def? Si yenn oto lay nekk wala si oto yëpp lay nekk?
Mais cale-poussière maanaam c'est-à-dire si oto yëpp lay neex quoi, rawatina instant bi matière bi génn temps yi nii muy Tata Polo yi quoi, voilà. Waaw, instant bi daal oto yëpp lay nekk, même marque oto yëpp, oto yëpp lay nekk. Oto bu ko amul tamit maanaam day mel ne maanaam jigéen gu amul musóor rek, gis nga ne muy ñàkk xorom, noonu lay demee ci oto bi quoi.
Léegi cale-poussière bi mën nañoo xam ñaata façon cale-poussière moo am?
Waaw, am na ay différence yu bari, comme ça oto yi niñ amee ay marque quoi, mais noonu la demee. Mais dafa am Tata, dafa am Mercedes, am Peugeot, noonu la demee quoi. Comme marque oto yëpp, cale-poussière bu ñu si defar rek ak engine am quoi, noonu lay demee, voilà.
Yan moo ëpp ngi ngeen di defar? Yan cale-poussière moo ëpp yi ngeen di defar? Yan cale-poussière moo ëpp yi ngeen di defar?
Mais cale-poussière yi ëpp yi ñuy defar instant bi, engine bi Mercedes la, mooy Njaga Njaay ngay gis ni ah, moom moo ci ëpp ak Tata quoi. Tata, engine Mercedes ak Tata daal instant moom moo ci ëpp moom ci àdduna bi fi na nii, waaw.
Yan matériel nga mën a am pour defar cale-poussière? Lan ngeen koy defaree?
Waaw, mais matériel bi comme ça nii mooy tapis yi quoi. Tapis yi nii ngay gis nii ah, mais benn matière la boo xam ne nii tamit Maroc lay jóge, mooy usine yi, mooy tapis bii nii ngay gis nii ah, Maroc lay jóge quoi. Moom la ñuy def ci usine yi, mooy suñ ko dugalee ci usine bi, après su passé rek maanaam dañ koy indi Sénégal. Waaw, usine bi maanaam suñ jëlee tapis bi nii, suñ si liggéeyee, su deewee rek ñoom dañuy changé yeneen tapis, léegi ñu def ko ay rouleau quoi, def ko ay conteneur indi ko fii. Ñun après ñun ci tapis boobu noonu si la ñuy liggéey quoi, waaw.
Mais liggéey bi ngeen di liggéey nii, est-ce que yéen a ngi si gis seen bopp ni mu waree?
Si, waaw, alhamdulilah, sant Serigne Saliou bu baax nag, noonu la demee, mais ñoo ngi siy gis suñ bopp bu baax, nice, waaw, affaire moom waaw neex na de, waaw.
Corona bi ñu nekk nii, est-ce que du ngeen am problème mu am tapis yi jóge si beneen réew ñëw fii? Yan problème ngeen di am ci ngeen di defar ko feebar bi ñu nekk nii si réew mi muy corona bi?
Waaw, affaire moom ni mu demee nii ak feebar bi ni mu demee, wax dëgg yàlla avant feebar bi moom, ndax wax dëgg yàlla ndax gars yi li ñu wàcce woon bari na quoi. Depuis daaw ba léegi ni affaire bi mënu fee jeex quoi, Te tamit instant bi dëkk yi ko wàcce tamit bari na trop, maanaam lu demee ne maanaam fii ak Thiès ak Dakar ak Mbour, gaa yëpp dañuy wàcc ay conteneur tamit, moo tax mënu fee jeex depuis boobu amaguñ problème boobu noonu quoi, voilà.
Seetlu ne calpouchère yi ngeen di defar dafa am ay weñ ba pare dañ koy peinture. Léegi benn liggéey boobu yow yaa koy def wala dafa am ñeneen ñu la siy jàppale si liggéey bi?
Waaw, maanaam calpouchère yi soo gisee maanaam ni muy taaroo ni muy naay sa quoi, benn instant nii dafa am ñaar ñu ma ko seexal ñoo xam ne nii comme ça ñun suñ defaree calpouchère bi suñ job ba pare, maanaam am na benn booy bu fi nekk, kooku moom mooy décorer calpouchère yi. Après su ko décorer ba pare, léegi benn soudeur bi moom mooy finition bi quoi, moom moo koy monter, après moom mooy àggale bagage yi. Peinture kat bi nag moo ngi fi, après naa leen ko woowal. Soudeur bi tamit moo ngi fi, après naa leen ko woowal quoi. Après ñoom ñaar ñu jàllale seen xalaat. Instant bi soudeur baa ngi fi, peinture kat baa ngi, ñun ñett daal ñoo ko seeq quoi, ba nga xam ne maanaam calpouchère na nice na def lépp, après soudeur bi soudé ko.
Amaat naa fi beneen kilifa, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg si waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, delloo ziar wér.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd?
Man Ndiaye, waaw.
Ndiaye, ñëw fii tey fekk si leen fi ngeen di defal ay calpouchère ko. Bi ñu waxtaanee ak sa naataango bi, nee na yow yaa yor wàllum décoration bi. Yow, décoration bi ñaata ban at nga si def, ñaata at nga si def ak nan ngay dundee déco, nan nga koy defee?
Waaw, décoration moom ya bi nga dalee def ba léegi moom yàgg na moom trop, moom yàgg na aussi. Te moom bi fi nekk ba léegi yaakaar naa ne moom ñoo ngi siy gis avancement quoi. Waaw, parce que liggéey bu nekk moom maanaam ak lu muy laaj quoi, maanaam xam nga moom calpouchère bu ñu ko defee maanaam quoi, ku nekk ak insilem quoi. Mais yaay xool maanaam sa xel day dem ba si biir nga bëgg a defar benn affaire, mu dem ba si biir indi la leneen, parce que loolu day fekk tamit calpouchère moom day nekk benn signe boo xamante ne yaa ma gën a xam, day fekk yow nga xam si lu bëri avant par rapport ak tamit borom liggéey bi, liggéey kuy liggéeyul tamit lu muy wax quoi. Da ngay dem ba si bi tamit di science yi loo xamante ni waaw moom du ko xalaatee noonu sax aussi, waaw.
Yow, métier décoration bi nu mu demee, da nga koo jàng wala da ngaa xëy xëy rek nekk ci?
Waaw, jàng naa si, mais mooy loolu, am na loo xam ne lu bëri tamit daa doon loo xam ne man maa ko jàngal sama bopp, parce que doon naa ko am tamit sama xel xaw na see neex. Bi ma doon jàng aussi dama doon créer, jël sama feuille di créer. Loolu demoon na ba si biir tamit mu topp ma quoi si sama biir liggéey. Saa yi nii man damay liggéey ba si biir di créer benn modification loo xam ne ni gars yi sax dañ siy jëlee xam-xam. Damay gis, damay dox ba gis oto boo xam ne sax sama ainsi la ñuy liggéey quoi.
Ngay dox bu gis boo xamante ne yow sa xalaat lañ jël ba maanaam daal def ko si kii bi.
Waaw, loolu moom bëri na fi. Am na oto yu bëri yoo xam ne gis naa ñuy liggéey, mais maanaam li mu koy liggéey ak ñu koy liggéey bokkut. Te maanaam dañuy sàcc liggéey, mais maanaam du ñu xam maanaam nu mu koy liggéey, maanaam daal dañ siy jéem a sàcc tuuti, mais du nduru quoi, waaw.
Léegi yow, décoration bi nu muy demee, da ngay toog xalaat ne bi décoration bi boo ko defee dina rafet, wala da ngay nit mooy ñëw ne la defal ma décoration bi sama calpouchère bi?
Non, du demee noonu. Xam nga nit ki moom bu ma may alalam daal mooy ñëw commande la quoi, maanaam moo lii laa bëgg, ou bien defalal ma Baye Fall wala ay gaynde yi wala taalibe Seex wala ay Lamp Fall. Nit ki daal yaay xool daal loo xam ne maanaam méngoo na ak li sa patron maanaam bëgg, waaw, nga def ko loolu. Bu dee taalibe Seex la, nga décoral ko taalibe Seex bi. Bu dee tamit moom ab murid la, nga defal ko loo xam ne mooy Lamp Fall bi. Noonu lañ siy liggéey quoi.
Yenn saa yi doo liggéey ba pare, décorer ba pare, nit ñëw ne la baaxul, bëgguma ni nga ko décorer wala bëgguma ni nga dessiné sama kii bi.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla moom bi ma commencé liggéey ba léegi moom gisuma si loolu daal. Maanaam man maanaam dama liggéey pare daal, nit ñi ñu ne ma xalaatu ma woon nii quoi, yow moom vraiment champion nga. Loolu moom la plupart moom loolu laay gën a dégg daal maanaam, mais du ma dégg gars yi di si critiquer loo xam ne maanaam baaxut, waaw.
Yow booy décorer, lan nga ëpp li ngay décorer, lan nga ëpp ñi ngay dessiner?
Xanaa si oto yi par rapport des fois bindi moom moo ëpp quoi, maanaam bindi moo ëpp li may peinture oto maanaam daal, décor bi daal maanaam, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Ah, xanaa di leen ñaanal rek aussi, di ñaanal tôlier tamit aussi bu ñu amoon tamit ku leen di jàppale tamit day baax aussi, parce que liggéey bi des fois tamit day taxaw quoi maanaam. Di leen ñaanal Yàlla, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal li ngeen di liggéey tamit aussi, li ngeen di séenu tamit aussi maanaam ngeen jot si quoi.
Ni ñu koy gisee sànq, wax naa ak ki nga xamante ni mooy peinture, wax naa ak ki nga xamante ni mooy defar cale-pied yi, poussière yi tamit. Da gis naa soudeur bi tamit, dama koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg si waxtaan bi. Nuyu naa la, sëñ bi.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokki internet yëpp, leen bëggewaat ñoom ñëpp, ah, ñi safoo seen bi yëpp, ah, waaw.
Ah, noo tudd?
Man maa ngi tudd Serigne, waaw.
Serigne, ñu gis ne cale-pied yi ñuy defar yëpp yow yaa koy suude, nan lay demee yow?
Bu ko Tafa defaree ba pare, léegi da koy indi si ñun, bu ko defee ñun ñoo koy suudeel.
Ñoo koy suudeel yu avant yi ak yu arrière yëpp, waaw.
Léegi benn cale-pied, ñaata temps nga koy suude?
Attends, non, loolu ay seconde la, loolu yàggul, waaw, ay seconde kay ñu jógee si loolu dem si leneen.
Métier soudeur bi, da nga ko jàng wala da nga juddu rek nekk ci?
Dama ko jàng, waaw. Bi ma juddoo ba léegi man defuma beneen métier bu dul soudeur. Soudeur rek laa def, waaw.
Ñaata at nga ko jàng wala ñaata weer nga ko jàng?
Non, ay at la loolu, ay at la, parce que man dama juddoo dem jàng tuuti rek, après ñu yóbbu ma garage. Boo ma yóbbu garage boobu xale bu ndaw laa, waaw, boobu xale bu ndaw laa quoi.
Nga dalee suude ba léegi, ñaata yan jafe-jafe nga si mës a jànkoonteel?
Jafe-jafe yi moom bari na. Soudeur moom jafe-jafe yi bari na, parce que yéen li gën a métti rek maanaam matériel bi rek dafa sooxe quoi, parce que ñun amuñu moyen jënd matériel bi yëpp, waaw. Loolooy jafe-jafe première, waaw.
Corona bi nii, est-ce que feebar bi du leen yàqal dara si seen métier bi nga xamante ne yéen a ngi koy def?
Yàq na lépp. Corona bàyyiwu fi dara. Ñun instant yi dañoo sonn bay bëgg a dee, parce que corona bi maanaam temps bi nga war a liggéey yëpp, temps boobu corona moo lekk lépp, waaw, moo lekk lépp.
Boo xëyee journée bi, ñaata kii ngay suude, ñaata cale poussière ngay suude journée bi yëpp?
Cale poussière, ça dépend rek, ça dépend, mais dimanche lañ ëpp lu ñuy monter cale poussière nag, dimanche, parce que oto yi li si bari dimanche la ñuy nangoo taxaw quoi, waaw. Xam nga dimanche liggéey bi du demee noonu, waaw.
Merci beaucoup. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di wax tamit suñu njiit yi, buñ ñu mënee jàppale, bu ñu mënee jàppale, parce que dëkk bi métti na trop, dëkk bi métti na trop. Ñun fépp fu ñu nekk, ah, nguur gi rek lañ siy tiit. Ah, yenn saa da ngay toog ba si ak ñun la da nga fay jóge. Bu ko defee ñun amuñu leneen lu ñuy def, dañuy nekk fii topp mbëkk mi, waaw. Di bëggewaat ñëpp nag, waa garage bi yëpp, Petersen ñëpp.
Lan ngay tàggatoo? Lan ngay tàggatoo?
Li ñuy tàggatoo tamit, waaw, maanaam di leen jukkal benn instant ni tamit, waaw, mooy loolu, dëgg la, mais li ñuy ñaan daal mooy benn affaire. Xam nga tamit ñun ay ndaw lañ, dañuy liggéey, yaa ma gën a xam, mais dañuy toll foo xam ne ni suñ demee ba nga xam ne ni maanaam garage bi neex na, commencé yëngu rek, maanaam wàllam état tamit ñëw jële fa place boobu noonu, jële leen fii yóbbu leen feneen, xam nga, te loolu tamit baaxul ci ndaw ñi quoi. Instant boobu noonu loolu day yàq lu bëree bëri bëri, yaa ma gën a xam.
Ca jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee, gis ngeen fi ñu nekk nii, dañu seet si ay xale yu am jom, ay xale yoo xamante ne ni liggéey rek la ñuy def. Nee naa leen du ma tàyyi di ko wax, góorgóorlu nag mooy tax a dégg waa góor. Ñu seet si nag ay cale poussière la ñuy defal. Cale poussière xëy na am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul, mais gars yi leeral nañ ko. Ñii am wax nañ ak ki nga xamante ni moo koy defar, wax nañu ak ki nga xamante ni moo koy peinture, wax nañ tamit ak ki nga xamante ne ni moo koy suude. Kon jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen i xew-xew. Jaajëfal sama caméraman bu ñaawul bi kàggu. Merci beaucoup.